Le nuyoo ziar leen urgent fële nga xam ne mooy diwaanu Matam la ñuy dem. Marché bu Ourossogui moom mooy tàkk jamono yi lay tàkk jëppët lay def. Ginnaaw ba nga xam ne xam ngeen ne tey jile la ñuy amal li nga xam ne mooy feetu Tabaski, ñu baree bari ci commerçant yi dañoo dem julli ji, waaye jamono yi moom actuellement marché ba moom mooy tàkk jëppët. Dañuy jëli suñu naataango ba ñu fa teewal Omar Dieng Bamba en direct. Omar, salaamaaleykum. Omar Dieng Bamba, yaa ngi en direct.
Waaw, waaleykum salaam El Hadj Mor Diouf, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar baax. Di nuyu képp koo xamante ni ñu leen nuyu di leen siyaar baax a baax.
Omar.
Ak lakk bu méttee métti nag moom moo fi am. Ginnaaw bi nga xamante ni si ne 22 heures jot na ba tegal ay minutes ci la lakk gi commencé. Mu mel ni place yu bëree bëri fi mu nekk nii ñuy wax ak yow lakk na ba jeex tàkk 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 tàkk. Sapeur pompier existe ne ñëw na ci heure bi mu war a ñëw, waaye lakk gi jéggi na, maanaam tàkk-tàkk li jéggi na day ba jéggi day boo xamante ni si ne mi ngi fay, waaye ba tey nii ñuy wax ak yow lakk gi fayagut comme ni nga xamante ni si ne ñoom maam noonu lañ ko bëggee. Ba tax na sax ñoom indi nañ seen ñaari oto ngir amal li nga xamante ni si mooy fay lakk gi. Nit ñi di indi seen i ndox ngir fay lakk gi, waaye ba tey nii ñuy wax ak yéen lakk gi mënut a fay. Li maanaam li tax mënut a fay nag mooy marché bu Ourossogui, maanaam fépp foo jaar ci bépp côté boo jaar, oto sapeur pompier du am fa mën a jaar. Loolu nag faaw ñi nga xamante ni ñooy commerçant yi bu lii lépp jàllee war nañ ko waxtaan waat, ndax El Hadj Mor Diouf saa ngay jàll jël naa la bii ci benn lakk boo xamante ni amoon na fii ci marché Ourossogui, te maanaam heure bii la woon ci même heure. Tey jii nag dafa gën a métti, ndax li ko waral mooy ñi nga xamante ne si ñooy commerçant yi nekk ci marché Ourossogui, ñu bëree bëri tëj nañ seen i place tey jii ba dem julli ji foofu nga xamante ne si ne mooy seen i dëkk. Te tey jii bu ñu ñëwee fii ci Ourossogui seen place boobu duñ fa fekk dara loo xamante ne si ne moom lañ fi bàyyi woon. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne si ne képp koo xamante ne si ne yeewoo nga fii ci Ourossogui tey jii am nga loola ci naqari lool. Ba tax na daal xam naa ne lakk gi mi ngi continuer di lakk, sapeur pompier mi ngi continuer di fay, waaye ba tey nii ñuy wax ak yéen amagun li nga xamante ne si ne moom lañ bëgg, ñi nga xamante ne si ne mooy lakk gi fay spécial, loolu amagun.
Omar, kon daal mën nañ jàpp ni ay cantines yu baree bare ak ay magasin jamono yile seeni borom moom bu ñu ñëwee ab doom lañ fi fekk, Omar.
Wallahi nii may waxe ak yow am na magasin yoo xamante ni si ne nii laa jàkkaarloo ak ñoom ñuy lakk ba jeex tàkk tàkk tàkk, te sapeur pompier mi ngi ci biir marché bi di fay lakk gi, te sapeur pompier mi ngi fay fee, waaye fii nga lakk. Ci ñaari oto lañ expliqué taxaw, mu taxaw ci mu taxaw, mais oto yi amuñ fenn fu ñu jaar ci li wër marché bi ngir dugg fay lakk gi. Loolu nag boo gisee Mor, mooy li am ci marché yëpp Sénégal rek. Il faut que marché yi ñu organiser ko ba ak lakk amee wala yu demee nii, sapeur pompier bu ñëwee oto bi day dugg directement ci biir marché bi fay fa lakk gi amee génn dem yoonam. Mais loolu su amut lakk gi day continuer di am rek. Il faut que nag lii ñu nekk ci marché yi jógaat waxtaanee ko ba nga xamante ne si ne lii bu ëllëgee dootu maanaam dootuñu dal, ndax lii métti na trop daal, métti na trop.
Mu mel ni yaatu na ndax nemmeeku nañ ko ci marché Sénégal presque mën nañ ni yëpp noonu la demee. Sapeur pompier saa su nekk rek day am li nga xam ne moom mooy ay jafe-jafe ngir bu lakk amee ci biir marché bi. Mu nekk nag jafe-jafe yoo xam ne chaque jour ñuy alerter ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi, waaye mel na ni daal joxuñu ñu nopp yu baax, Omar Dieng Bamba.
Waaw, noonu lay demee, ndax ma fii marché bu Ourossogui loolu sax maire bi di Moussa Bocar Thiam moom waxtaan na ko ak commerçant yi, waaye commerçant yi ba tey waxaguñ ci lenn lu leer. Waaye jàpp naa ne lakk gi dana tax marché bu Ourossogui ñu organisé waat ko, ndax marché bu Ourossogui fépp boo jaar ci bépp boor li wër marché yi amul fenn fu oto mën a jaar dugg. Waaw, moo ji foo am marché boo oto ab oto bu ndaw sax mënut a jaar fenn dugg ci biir marché yi. Mais loolu est-ce que marché bu ñu organisé la tamit? Loolu du marché bu ñu organisé. Lii il faut que bu lii jàllee, il faut que ñu waxtaane waat ko. Suñ bëggee waxante dëgg, am marché day tegu ci organisation bu leer. Ak lakk bu amee, bu sapeur pompier bi ñëwee mën a taal oto dugg ba sa biir lakk bi daanee mu daal di koy fay. Mais nii nii may waxee ak yow, marché baa ngi tàkk, sapeur pompier ngi taxaw seen ñaari oto di fay lakk gi, te ba nii nii may waxee ak yow nii marché bu Ourossogui nii continuer di lakk.
Omar, ndax maire bi ñëw na wala nemmeeku nga foofu ay kilifa yoo xam ne ñëw nañ?
Waaw, fii daal nemmeeku nañ fi ki nga xamante ne si moo di sapeur pompier, gendarmerie bu Ourossogui maanaam teew na fi ak mbooloo mi nga xamante ne si ne ñëpp seen événement moom dafa jeex tàkk tey jii. Bépp foo maanaam li wër marché bi, foo làmb mbooloo rek maanaam day da nga koy daj, ndax jaaxle bu nu jaaxle ak bis bi mu tombee li nga xamante ne si ñëpp ñu ngi doon ci seen événement, nekk kenn ku nekk am programme boo war a def ci guddi gi, mais instant yi programme yooyu yëpp maanaam amut, ndax marché bu Ourossogui di lakk, kenn ku nekk boo ci amul mbokk muy lakkale Am nga ci yow place boo xamante ne si ne ma ngay lakk. Loolu nag mënut am ba pare nit ñi di continuer seen événement comme ni nga xamante ni si ne noonu lañ ko daan amale. Ba tax na daal bépp événement boo xamante ni, bépp yëngu-yëngu boo xamante ni si ne tey jii waroon nañ ko amal fii ci Ourossogui, loolu moom maanaam day dakk, ndax lii moom kenn mënu koo tëddaale ci ab lal wala nga koy gundaandaat, maanaam di tëdd. Te wax dëgg Yàlla, lii métti na torop torop, Mor Diouf.
Kon Omar, xam naa dañ lay garder rek ci kanam, incha Allah ñu jokkoo waat ba xam fan la yëf yi toll. Omar Dieng Bamba.
Waaw, jërëjëf. Ci doon jokkoon ak yéen fii ci Matam, ci diwaanu Ourossogui, Omar Dieng Bamba leen. Jërë ngeen jëf.
Cant ak ngërëm ñeel na ko. En direct la woon foofu la ci diwaanu Matam, marché bu Ourossogui moom mooy tàkk actuellement ni la en direct.